Dal leen ak jàmm. Ah, corona, musiba corona. Corona moom léegi moom toog na jàpp jàmburam ne du bouger mètre. 19 cas lañu am démb, 9 lañu amoon. Xam ngeen lool, démb ñu am 19. Daanaka ñu ngi ci guddi ju bët setagul. Sénégal dugg na ci rapidu Samba Lawbe, xamul fu muy tersi. Léegi moom kenn xamul lan la. Léegi moom ñu ngi noonu. Mën naa tax ne ah, lii moom doy na waar, ndaxte Modou Modou bi mu ko dugalee ba léegi mi ngi continuer di wàll wàll rek. Loolu kay moom lay kay kenn xamatul lan la. 71 cas contact suspect yi te ñu ngi njort ni mun na yokk. Touba nekk épicentre maladie bi, 17 cas lañ signalé foofu. Naka noonu l'Observateur ne boo xoolee sax foofu dem na sax ba contaminé personnel médical bi. Ñi doon seet Moodu Moodu daanaka ñoom ñëpp am nañ corona. Enquête ne danger national. Léegi moom danger national. Mën naa tàngo ne danger national, waaye nag dafa mel ni sénégalais yi xamuñ sax lu xew, lu gëj gi di ñuy continuer di salaamale, di nuyante nu ñuy doon nuyante, di kaf, di ree, di joxante ay loxo. Lu ñu leen tere woon yëpp ñuy koy continuer que di ko def, di défier corona. Xam naa tàngo ne ah, lii de doy na waar, lii wóorul. Défier corona wóorul, boo ko défier moom xam nga lu lay xaar. Covid 19 bii ñëw na toog jàpp jàmburam, nekk ci olalam Sénégal. Léegi moom am nañ problème, gan gi moom doy na waar, ndaxte ñëw na toog toog jàpp jàmburam. Mu toll nii moom ñun ñooy troisième ci Afrique. Algérie, Égypte ñoo ñu raw, waaye nag Sénégal mooy troisième. Xoolal loolu rek, ci 2 wala 3 fan dem nañ multiplier cas yi presque par 10. Libération ne ah, fu mu toll nii lii moom xamuñu fu ñu jëm. Waaye nag OMS wax na, nee na Sénégal na xoolaat boppam, na xoolaat boppam nu mu gën a gaawee. Sénégal bu jël mesures yi war, ñoom ak corona fu ñu jëm ndox du fa am. Journal L'As ne psychose nationale, daanaka ñëpp a tiit, ñëpp a ragal. Covid 19 bi daanaka acculé na Macky Sall, wër na ko ndombo, mi ngi koy sonal. Donatango ne équation nationale, ah, équation nationale, waaye nag dafa mel ni ba léegi rassemblement yu mag yi ñu koy continuer di maintenir. Kazu Rajab bi ak Medina Gounass daanaka maintenir nañ ko. Sama naataango yokk ni xalif des Mourides nee na ziar yi arrêté na ko, waaye nag ci wàllu cérémonie religieuse yu mag yi bàyyi na. Président de la République jëlal na boppam décision. Sama naataango jox parole kii di Maodo Malick Mbaye. Kooku jël parole ne ah, fu mu toll nii guide religieux ñoo war a jël seen responsabilité, interdit fii. Loolu la soo ne ah, lii de man jaaxal na ma. Bu fekkee ni jaaxal leen ma, jaaxal na ma. Te man président de la République Macky Sall ñu koy xaal, amul fu muy tourner. Léegi moom jàkkaarloo ak Sénégal yi wax lett leen wala mu firi leen, ndax moom mooy numéro 1 Sénégal, moom lañ élire. Lett leen wala mu firi leen, décider interdit événement religieux et sportif yépp mois de mars bi yépp. Su ko def peuple sénégalais corona bañ ko daan. Sama naataango ne xanaa gisu Assemblée nationale, ñoom daanaka balisé na chemin bi pour président de la République, ndaxte démb jël nañ benn décision ne léegi visite amatu fa. Yeneen mesure d'hygiène yokk nañ ko foofu. Naka noonu suspendre nañ lépp loo xamante ni mission étranger député yi. Sama naataango ne aha, de wane ne ni daanaka corona bi sérieux na Sénégal. Journal bi jox parole Seydou Diouf, député président commission finance contrôle budgétaire. Sama naataango bi di Source A, biñ ko laajee moom naka la gisee cérémonie religieuse, mu ne xam nga laal nañu xam ne dëgg nañu interdit lépp. Loolu la ci lañ toll. Consulat Sénégal Madrid daanaka tëj nañ ko. Mission diplomatique yi nekk Dakar jël nañ seen matukaay, confiné seen personnel, kenn du fa dugg. CAF jël na moom itam décision suspendre éliminatoire CAN 2021 yi. Fédération sportive yi war nañ tey ji rencontré kii di Matar Ba, ñu jël ay décision ci wàllu kon événement sportif yi. Sama naataango bi di journal La Tribune nee na lii de jar na, jar na tiit, mille raisons d'avoir. Léegi moom jar na tiit. Préfet Mbacké moom commencé na tiit, ndaxte dem na ba ne il faut ñu jël ay décision, il faut jël ko, ñu tëj école yi. Sama naataango bii di L'Observateur jël parole jox ci di Youssou Ndour. Tiit nañ, waaye nag il faut ñu jóg xeex. Te fu mu toll ni man préparé naa, lancé naa opération daan corona boobu moom, génne naa ko, wër ko ndombo daan. Nu ma ko doon defee noonu laa koy defee bii nii. Sama naataango bi L'Observateur ne PCA GFM dina jox contribution kii di ministre de la santé tey jii. Alxam Vox Populi ne mu toll ni xam nga Sénégal lu ko daan, xam nga Sénégal lu ko sonal. Ñu laaj ko moom sama naataango lan moo xew, am nga Sénégal lan la. Nit ñi dañoo foog ni lépp Yàlla, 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 Yàlla bay sa tool. Loolu mooy problème bi. Nga foog ni yow mun nga yéeg ci ba ci kaw étage nga taxaw ne dangay cëppeelu, Yàlla retiens-moi. Sama naataango ne boo daanoo du yaa perte, dangay daanu, dangay rey sa bopp rek. Sama naataango ne loolu la, loolu kese la. Yàlla, Yàlla du la tey benn mètre, dangay daanu ci suuf, yaa xam. Te fu mu toll nii dañoo foog ni marabu yi mën nañ lu ne, te ku nekk xam na man lépp def lépp, loolu moom même Yàlla defu. Looloo ñu sonal, te fu mu toll nii xamuñu fi ñu jëm ak corona. Kii di Guy Marius Sagna démb def na conférence de presse. Waaw, activiste bi wax na, nee na nag moom pare na continuer combat bi sur Macky Sall troisième mandat bi. Nee na du ko may mu def fi troisième mandat. Ci liberté provisoire bi, nee na musul laaj liberté provisoire. Ñu wax ci Dieyna Baldé, moom nag xam ngeen ki ñu jort ni moom moo ko sàkku fooyee ko Diop Iseg, daanaka yóbbu nañ ko kaso. L'Observateur dem na nag waxtaan ak yaay ji, nee na musul xalaat ci gënt sa Diop Iseg dina tëddee doomam bi, xale bu ndaw boobu. Nee na nag Diop Iseg daf ko décevoir, musul xalaat ni Diop Iseg dina dem ba def li nu mel. Ni mu doon gisee Diop Iseg comme baayu Dieyna la. Sama naataango ne Papa Dieynaba Balde bi mu yëgee kii di Dieynaba dafa ëmb, waxatul te fu mu toll nii mënul jóg, tànk yi dafa bañ. Ñu jeexal ak sport. Nee na nag moom Mbaye Niang musul bu dee équipe nationale bu ñu déglu ay conneries, waaye nag jotul recevoir benn pré-sélection, loolu la wax. Waaye nag sama naataango bi di L'Observateur ne mu toll nii moom ak Aliou Cissé daanaka yëf yi jeex na, mënatuñu nekk nu ñu nekkee woon ndaxte lu dox seen diggante. Ci stade Le Quotidien, Mbaye Niang na wax na dafa mel ni daal am na ñoo xamante ni dañoo bëgg yàq deram, koo xamante ni day bu dee buggul kon sol maillot national te du ko nangu benn yoon. Jërë ngeen jëf.
Ñu yeggee leen xëtu ëttu yéenekaay naka tey jii suba, tàmbali ko Tribune ak 10 cas yu bees yu coronavirus yi feeñ Sénégal, ne daal am na njeexital nag ndax nit ñi war nañoo commencé tiit. 19 mboole seen ñoom la ñu recensé ci biir Sénégal, te nag ci jamono ji bu ñu góorgóorluwul yëf yi war dina gën a law. Direct News ne Abdoulaye Diouf Sarr am na ndigal ca Touba, noonu la ko ëttu yéenekaay bi dikkee, fësal ne tam Serigne Mountakha ab royukaay la ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir réew mi. Les Échos nag ne jëm ci jeexitalu feebaru Covid 19 bi am ci biir réew mi, ne umra amul te tam suspendre nañu lépp lu jëm ci wàllu aj bu ren bi. Coronavirus bi nag toog na Sénégal ak 10 cas ak benn yu feeñ, boole seen 19 ñoom ñoo ko amee, te bu ñu góorgóorluwul yëf yi dina law. 24 heures chrono ne 24 heures, ëttu yéenekaay bi di 24 heures ne dakkal lépp lu jëm ci déplacement yi ak tam yónnee xaalis gi doon jóge ci Sénégalais yi nekk ca bitim réew. Ay famille yu sénégalaise yu bëri tey ji, famille yu bëri, njaboot yu bëri ci biir Sénégal, coronavirus bi daaneel na leen. Source a nag wax ak Seydou Diouf mi député, président bu commission des finances et du contrôle budgétaire, mu ñu yëgee ay kàddoom. Nee na nag dañoo war a annuler mboolem xew-xewu diine yi, lu jëm nag ci xew-xew diine yooye ak yu jëm sax ci wàllu sport ci weeru mars wi ñu ne ngir sauver Sénégal. Ëttu yéenekaay bi di Source A di xamal président ne moom da cee dogal la bu mu war a jël la. Libération ne Sénégal mooy ñetteelu réew bi feebaru coronavirus gën a laal ci biir Afrique depuis démb, ndax Covid 19 bi toog na déjà ci sunu biir réew, noonu la ko ëttu yéenekaay bi waxe. Laas nag ne tiitaange ñëpp ci askan wi ndax coronavirus bi mi ngi law, xayma nañu rek 10 cas ak benn démb ca Touba. Le Quotidien coronavirus bi la xëyee ak 19 cas yu ñu am depuis démb, ne Covid 19 bi nag moom mi ngi gën a daanaka sës Macky Sall ci miir bi. Coronavirus Sénégal am na 10 cas ak benn, Le Soleil di ko xamle, di leeral ne 11 yi yëpp, 10 cas ak juróom-ñeent kon la Sénégal am, 11 yëpp bokk ci jegeñaale émigré bi nga xam ne moom lañ déclaré woon positif. Waaye nag lu jëm ci wàllu paj mi nag gën nañ ko yaatal ci biir diiwaan yi. Épidémie bu Covid 19, pandémie sax la L'Observateur wax tey ji, ne Touba personnel médical ba daanaka dañ leen a contaminé. 10 cas ak benn yu bees yu coronavirus yi ñëw xayma nag démb, 71 nit yoo xam ne njortu nañu lool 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 ne war nañ ko mën a am, ñu ngi leen di saytu ci wàllu kër docteur. Dakar Times la ñuy jeexale ak jëm ci wàllu koom ci biir àdduna bi. Da ëttu yéenekaay bi di fësal doole gi nga xam ne réew arab yi am nañ ko ci wàllu googe. Ñu di leen di gërëm, di leen sant. Kon lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon naka tey jii ci suba si. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm Daouda Jiba mi féete ci wàllu xarala bi. Yeneen xibaar ci Zik FM, la rajo leader, midi lay doon ci yaatal. Ci diggante bi nag di ngeen am ay flash, ay xibaar ci gàttal.
Gàllaatu na ko, yëkkati na ko ba ca kaw, tekk ci suuf, ànd ak nag jéggi dal di jàll wi ci yoonam, gisaguñu lu koy téye moom wopp joojale. Libération yi ni kay ne Sénégal mooy ñetteelu réew ci dëndub Afrique woppi coronavirus jilee am na fi doole lool, ak it nag anam gi nga xamante ne moom la fi sampee gaaw lool. Ña ngi koy xayma tey fi tey 19 doomu aadama yu woppa ji tëral. Yéenekaay gi mel ni ku naan loole ak njëlbeen la, ndax nag nañu xaarandi lim ba daal di yokku ci anam gu jéggi dayu ak wàllante bu gaaw lool. Fa mu nar a doore nag moo di ci dëkk bu sell ba.
Di Touba Mbacké, ndaxam ñi nga xamante ni ñoo di kilifa yi ñi ngi fabu ba lépp loo xamante ni moom moo di wopp ji ñi daal di koy garfandal ca teel ak it nag tere gi ci wàllu ko ndajeek diine. Amadou Ba mooy addu ci yéenekaay gi di Libération, di xam le ne ca Baytulaayil Arab moom ab ujaaj du fa xandaalu atum ren gile di fa amal umra wala bokk ak aj màkk, ndax it nag lépp fi mu toll ni la tegande nañ ko fi suuf ba gis ak dal ci wopp jooju li. Laas yi ni kay ni walante bi ci wàllu ko coronavirus, 11 doomu aadama jot nañu ci feebar bi ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Taxit nag ñu bari ci askan wa taxali ko seen sago jànnaxi lool ak wopp jooje ni mu gaawee ci wàllu ko wàllante bi. Nañu doyloo sang bu tedd ba ci Touba Mbacké. Xalif général des mourides xaateegum jël na ab dogal dal di dakkal ak niilal lépp lu di ziar ak ndajek diine, dëppale ko bëgg-bëggu ko njiit réew mi. Les Échos yi ni kay ni coronavirus, lépp lu di xew-xew ak ndaje yu mag ci àdduna wërngal këpp gas na ba mu xóot mu dal leen di suul. Umra bi ak wàllu ko aj gi kenn waxatul lu ci jëm. Bu dee ci Sénégal nag, woppi coronavirus ji bu ñu seet fan lay lëmbee dafa def la dara jarul nag nañu wotali Touba Mbacké. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien, Covid 19 bi nag ma nga fay gën a def njàq rek tiitaanga ak 17 doomu aadama yu ko fa yor. Yi ni kaay gi di Le Quotidien, 19 doomu aadama yu yor Covid 19 bi wàññi nañu leen ci réewum Sénégal. Loole nag moo daal di tiital njiit réew mi ak pa nataal gum ci daal di fesal moom journal ba, loxo yi ca bopp mu daal di dëgmalu mel ni ku wane ak tëleem ci yëf yi, di xaar ñi andil ko ci ay pexe kii saafara moom président Macky Sall. Yéene kaay gi Le Quotidien nag ci wàllu ko lim ma ngay gën di woroo ak suñu naataango yu Sud Quotidien. Moom la mu jàpp mooy ne kon diwaanu ko Touba Mbacké 11 way tawat yor woppi coronavirus ñoo tëdd ci lali hôpital yuy dëkk bu sell bu Sénégal. Ñi ràññee ko ci wàllu ko diine ak ay xew-xew yoo xamante ni li ma ngi ko dëgmal bokk na ci waa Ndiassane. Ñoom tey fi tey nee nañu noppe nañoo sàmmonteeg dogalu pa njiit réew mi ci wàllu ko tere gi, waaye lu jëm ci Kazu Rajab ak daaka ji ba tey jile amagul genn ko soppar ñi ci wàllu ko ñàkk koo def. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien, bu loole yépp weesoo nag dañuy jàpp ne tey jile Touba moom moo nekk ci rëdd wu xonq bi ak wopp joojile di coronavirus ak la mu ànd ak ci wàllu ko loraangi, taxit nag ñi war a moytandiku. Booba lañ fa bàyyi ko wëtali arène nationale. Lamb ji nekk ci guddi gu ba setagul ci sunu lomb yi ni kay fekk nañ fa Moustapha Gueye Tiger bu Faas ba woon, mi ngi xiiru rek jëmale ci CNG bi ca njiit la ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ko ngànk ci wàllu ko kilifteef. La mu jàpp mooy ne kon war nañ leen fee faxase ci nu mu gën a gaawee. Moom nag tàmbali na xeex ba duppeeku opération war ndomb.